94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Débat bi amoon fële ca Walf Fadjri, yaakaar naa ne vidéo yi mi ngi circulé ci internet bi, chroniqueur yeeg ñëpp rek ñu ngi ci wax. Wala Pape Ndiaye ma nga xam moo dirigé woon loolu di débat. Man li ma ci jaaxal mooy Pape Ndiaye waxuñu woon ni maanaam day arrêté foofu noonu ci Walf Fadjri, wala maa déggul. Voilà, ndax benn révélation bu mu defoon ci lim gisoon noonu ci kasu yeeg ci ajoog yooyu noonu, waaw, ba ne woon day indiwaat beneen débat. Voilà, kon débat bii ñu gis nii tamit, xam nga moo koy organiser waat léegi, xam moom nu mu demee noonu, waaye en tout cas daal débat bi moom jëmul kër, ndax fa mujje mooy coow lu bari. Voilà, coow lu baree baree bare lu mujj ba moom ci jëmmi boppam daa jóg dem. Waaye man daal li ma ci jaaxal, maanaam dégguma ni woon ni maanaam day arrêté lii nga xam ne moo di émission bi yi muy def nii. Léegi arrêté bi boobu dafa jeex ba mu ñëwaat ci émission bi wala. Voilà, parce que dafay waxoon loo xam ne Sénégal yëpp fii lañ ko doon dagg di wax naan Pape Ndiaye jënd nañ ko, jënd nañ ko, wala léegi dañ koo ger ba mu jógee fee nangam nangam, nee na bu ñëwee day indiwaat beneen, xam nga, xar-xaru kanam ak yee ci ajoog yooyu noonu. Te la daanaka mën naa ne bu fekkee débat bi moo commencé diriger débat yii moom, ni ma ko gisee nii muy déroulé moom, yaakaar naa ne fa mu nekkoon la nekk ba léegi. Voilà, parce que kii toog nii ci plateau bi di wax, bëgg di wax loo xam ne daanaka mën naa ne maîtrise wu ko, wala wax na loo xam ne daanaka dafa mel ni moom dafa fàtte ni politique bi fi nekkoon daf koo fàtte. Voilà, fii kenn ku nekk am na koo faral, kenn ku nekk am na koy jàppale, waaye boo bëggee singili benn parti ni parti bii moom, wala ku ca bokk criminel nga ak yi kenn xamul yooyu, dafa mel ni kon seen xam-xam dafa suufe. Parce que boo demee ci occidentaux yi sax wala ci réew Maghreb wala fu mu mën a doon, day gis ni foofu dafa am ay parti, mais parti yëpp benn la ñuy doon, kenn ku nekk da ngay doxal. Voilà, lépp nag ngay doxal ci kaw xam-xam, waaye waxuñu rek di wax nii rek, toog nii di wax nii rek, di tararari rek, voilà, te indiwoo benn argument, indiwoo benn xam-xam. Loolu gaa yi ci boppam, xale yu ndaw yi ñoo lay njëkk a weñ sa loxo ne la sa waay déet, arrête, lii ngay wax ne moom kenn xamu ko. Voilà, parti bi ku ci bokk lii nga, loolu sax ëpp nay wax publiquement. Voilà, parce que kenn ku nekk am na ku la neex, am na ku la saf, kenn ku nekk am na parti bu la neex, am na parti bu la saf. Loolu ala kulli alin day am. Am réew moom faaw xëccoo di am, kenn ku nekk faaw nga am foo féete. Voilà, bu ko defee nag moo tax nag ñooñu boo waxee loolu seen xol dana jóg. Bu ko defee nag mën naa am émission boobu noonu sax du yegg, ndax dégloonte dootul am. Voilà, loolu lañ gis ba ñoom Diop Taïf ak ñu baree baree bare gis nañ leen daal, wax dëgg Yàlla ñu attaqué kii nga xam ne moo di Papa Ndiaye. Voilà, naan ko yaa def lépp. Loolu yëpp c'est parce que lan la, mooy Sénégal ci boppam daf ci am ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla moomewul ay plateau, parce que du compétent bi, du image bi, du xam-xam bi, du dara. Waaw, ñoom daal la ñuy wax dafay suufe suufe goo xam ne du yóbbuwul fenn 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 réew mi. Voilà, loolu nag c'est parce que c'est normal, dafa am ñoo xam ne ni xamuñu seen bopp dara, bay amub xam-xam, bay doxalum réew, bay xam kuy doxal am réew. Ndax ki am xam-xam dëgg yaakaar naa dana tal leneen lu dul nekk di attaquer ay nit yoo xam ne lu dul noonu.